Waaw, léegi évacuation bi moo nekk ni pare na quoi. Léegi tabax regard rek moo des. Léegi bii mooy premier regard bi, moo dem ci 160 bi. Day am site foofu, ñu yokk ko mu ñëw 160 bi tuuti quoi, pour brique mën a dox digganteem ak mur bi. Beneen bi moo nekk ni comme bii, day am brique bu dox digganteem ak mur bi ñëw. Bii 160 la, moo jóge si regard bële. Bii mooy 160 bi dem ci fosse bi comme ça. Léegi moo nekk nii quoi, bu xaw a sori nag, mais 160 la. Bii moo nekk nii, continuer, mooy ñëw ba fii, am fii regard quoi, day am fii regard, après avancé waat. Léegi mooy nekk nii, moo continuer, day continuer comme ça ñëw fii. Ok, léegi fii la duggee ci fosse bi, moo nekk nii. Lépp 160 la quoi, pour bañ mu bouger ak yooyu. Léegi fosse bi moo nekk nii. Léegi fii la arrivé. Léegi bii day jox fële seen tuyau ba la ngay seen ci suuf, moom la. Bii bu dooree fii, fii lay jàll, mu dem ci benn fosse bi comme ça. Fosse ni lañ rangaloo, ñoo nekk na le. Boobu day jox bii, bii ñëw après jox bii. Boobu bu jëlee après mu dëkkaat si bii. Après trait de niveau la ñuy jógee quoi. Après bii ñëw soog a jàllaat ci bële, mooy dernier. Ok, bii mooy dernier fosse bi quoi. Léegi yii yëpp ay fosse la, mais fële la koy duggee quoi. Seno kii moom mën na def ay ans yu bare bare bari du fees quoi, ma yaakaar dina fees sax. Ok, jaa ngeen jëf. Léegi après installation yi ñu ngi si, di ngeen gis yi des quoi, installation pex bi, nourrice yi ak yooyu yëpp ni muy demee incha Allah. Jaa ngeen jëf.